Dama doon romb ci biir, dama doon indi lu dëgër. Paa bi daa nekk ci koñ bi di jaay wow bopp. Ku muy xeexal yor na ay loxo, yor na bool, mais du ko dóor.
Non,
bopp ko mbëkk la lu waay ngaa ñii ñii mu mbëkk di jaay ni àdduna moo ci gën a wow bopp. Xam day yar ay mbaam moom. Paa bi di bay nekk ci mbaam diri mbaam bi, xam mbaam bi dañoo dëgër bopp, mbaam yee ko gën a wow le. Paa bi xëcc mbaam bi, mbaam bi bañ, mu xëcc xëcc mbaam bi bañ, mu mbëkk mbaam bi. Xam nga mbaam bi seen fii dañuy wow. Xam mbaam yow xam nga fii mbaam Ak ka wow.
gris bi.
Paa bi daa daaj mbëkk mbaam bi rek xam ximali ko mbaam bi bu newul fi mu ko doon xëccee ba bëgg ko moom fa la daal tëdd. Mbaam mi ko tiim ba léegi tëdd na fa une heure de temps, mbaam mi tiim ko di ko xool rek. Ba mu yeewoo gis ay mbaam yu baari comme lii daloon Gris Bordeaux.
Xam nga la.
Nga ëmb mu gis ay ëmb yu bari, mais paa bi da koy wax. Paa bi mu yeewoo gis ay mbaam yu bari, mu naan leen: "Gis ngeen de, kii li ma ko def exemple la pour yéen ñëpp. Ku ci déconné rek ma def la ni ma ko def." Pour moom mbaam yu bari lay wax, mbaam yi di wàññeeku ba des benn, mu ne ko: "Ah, yaa ngi taxaw ba léegi."
Te am na day reetaane li neex na.
Eh, kii moo soxor, kii moo soxor. Te asin bi neexul rek nga bëgg wax samay minute neexul. Kii moo soxor.
Te am na da koy ree.
Ma soxore.
Ak am fit kii.
Te Bakar neex na wala neexul?
Neexul laay.
Baax na.
Non, boobu du sama problème de. Xam nga sama problème fan la? Mbaam yu bari yi.
Mbaam yi bëri ak fa la toogaa, mbaam bi di wàññeeku ba mu des benn, mu ne ko: "Ah, yaa ngi fi ba léegi."
Am sa ànd dem ak Ahmed.
La ma def déglu ma ba pare mu ne sama xorom.
Te diggante ak Yàlla de xanaa woon léeg-léeg day baax nga def yu neexul.
Ah, mais bii neex na de.
Barke Yàlla kii wax Xaaral, internet yi dinañu wax.
Neex na de.
Dix heures moo passé de.
Ayca, merci beaucoup. Ñu dem daal di xooli baar yi, daal di yëkkati li nga xamante ne nii jotaay tey bi.
Wóor na Yàlla gaa yi
Bu fekkee li nga xamante ne nii baar bi noppi na, ñu dem xooli ji ko, daal di ñëw yëkkati li nga xamante ne nii moom mooy jotaay bët set bi tey. Di jaajëfal képp ko ànd ak ñun ci matinal digital bi nga xam ne Seneweb TV ak seneweb.com ñoo leen ko jagleel. Daa mel ni VAR noppeegul de. VAR de, VAR noppeegul, VAR noppeegul, VAR yi minute yee ko jàpp.
Non, bopp li mu àttan na bariwul de.
Mbëkk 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 jarul fooy mbëkku kii ba théâtre kat ba.
Cheikh Seck.
Cheikh Seck. Cheikh Seck ba mu daajee waa ji mbëkk. La ilaha illallah, gum gi foo toll di ko dégg. Limaamu Samb, merci beaucoup. Yéen ñoom ñu ngi leen di jaajëfal. Donc aji, ma bàyyi la rek nga tàggatoo ba kañaati jeudi rek.
Waaw, incha Allah rabi, te bu ci dolli beneen jour di wax sama mbokku internet yi, maa ngi leen di tàggu.
Benn fanu aji bi Metti na ma.
Wàccee fil bi ba jeudi incha Allah. Bàyyi ma ma xaw a sourire tuuti.
Souriez, vous avez Adji.
Tàggu mbokku internet yi di leen wax ba jeudi incha Allah, ñu yëkkatiwaat beneen fil ci beneen dëkk bu soobee.
Mais Adji, rasta yi naturel na trop, mais nii moo dàq.
Xale na ne aji daa gën a mool c'est reprise.
Nii moo dàq vraiment. Vraiment, vraiment. Xaw ma kan moo dugaloon ci rasta yi mais.
D'accord, merci.
D'accord.
Babacar.
Ayca, waaw.
Nga tàggatoo ba ëllëg rek.
Waaw, ba suba incha Allah ci beneen bët set, ñu fas yéene setal lépp loo xam ne moo tukkee ci wàllum xibaar, bokk na ci la ci gën a fës ci ëttu xëttu yéenekaay.
Féeri kooku
Ba suba incha Allah.
Ayca, merci beaucoup Toch.
Waa kon ba suba incha Allah, dañu leen jox rendez-vous ba suba incha Allah ci àjjuma ji.
Bu fi indiwaat mbëkk de. Jàpp ci rek, bu lu indi mbëkk.
Non, mbëkk day ñëwaat. Di leen jox rendez-vous ba suba incha Allah. Tey nag di leen wax sànce bi ki fi jaar comme d'habitude la, Harlem City marché Dior, 77 602 42 82, Harlem City marché Dior. Imam temps yi génn nañ ci ay chemise fleurette, été bi dugg na, daw leen gaaw ngeen changé à demain. Ciao.
Ahmed, donc on se dit à demain inchallah.
Suba doo indi astuce biir buy daw.
Internet mën na nekk, indi woon naa ko fi.
Indiwaat ko.
Indi woon naa ko, mooy bu këriñ
dafa nekk actualité.
Këriñ ga.
Parce que dafa nekk ci actualité. Biir bi daw moo ngi actualité de.
Maa ngi leen di tàggu ndeysaan, man maa ngi
Non, man li ma neex si moom, moom saa yu sañsee rek am na cause. Moom sañsewul pour sañse dafa xew ak dafa nekk tendance, non non. Xoolal ak bàyyi bi la indi tey pour noppal boppam.
Lay Fall, xanaa ñi war nañ laa bañ a yeb tamit de, lii dafa ñaaw. Lay Fall suturaal leen Lay Fall. Maa ngi tàggatoo ba suba incha Allah. Je vous dis à demain incha Allah si beneen bët set également si beneen astuce.
Ëñu bi la indi.
Bisous.
Li ma ngi naan ëñu, da ngay daw rek ëñu. Ayca, jaajëf, di leen jaajëfal yéen ñi àndoon ak ñun, nekk si suñu plateforme yëpp, waa YouTube, Instagram, Twitter, TikTok, Snapchat. Maa ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal ñi nekkoon ci Seneweb rajo, ñi nekkoon seneweb.com, fàttewuma leen. Di gërëm bu baax a baax ñi nekkoon ci réalisation bi ak ci régie bi, muy.
Omzito ak Lay Fall ba ngeen mën ñu dégg ak di ñu gis ba mu yemb. Cadrage bi Sanu Diouf moo ci nekkoon di waaj a yàq lumière yi.
En même temps Lumière, waaw.
Voilà, kii Thierno Ba nekkoon ci beneen fegg bi. Di leen jaajëfal, Mouhamadou Diallo ci coordination ba ëllëg incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Vingt.
I wanna fly, fly to fly. Doo ñaan. Naaw. Yaa suñu borom, maa ngi koy ñaan, yàlla naa yàlla naay.